Mariso. Bonjour, comment vas-tu? Ça va bien, ça va, tu as bien dormi?
Sa sangu bi gaaw na de, da nga sangu nii.
Sangu naa ba pare.
Xanaa sangu mag nga ko def de. Man nag dama mën ko tooy. Sama yii nii xam naa li may wax la, man damay xëy di wax rek. Damay wax a wax ba nelaw. Dema yee nag bu ma faral di bàyyi man kese may tëdd nii. Waaw, mais gént naa fi gént gu neex. Bi nga demee gént naa fi gént bu neex. Damaa gént ñun ñaar ñuy wittu pom. Loolu c'est beau. Mais doo gauche. Sama loos bi di nga foqal ma ko, xam naa ni ma tëddee moo baaxul.
Papa nag ndax jommi woo? At yi ñu def yëpp nga may laaj tey ndax gauche la.
C'est que nag yow moom da ngay gauche droite nga, yow moom da ngaa neexul canaliser. C'est que sama loos bi nii kii colonne vertébrale bi nii day am problème su ma gëstoo nii. Xam naa njëgënaa bi la. Ndox mi mbaa seddul?
Non, ça va.
Sa jëkkër daa ragal ndox mu sedd. Booy delloo ko waaye delloo ko yow itam. Moom day puus rek bunt bi noonu. Ah, xam naa ne bëgg nga duus de. Man ne ko bokk ak mbóot rek. Booy ma nga taxaw. Mais ni yaa ngi ñaq tooy xepp. Mbaa xëcc nga sas bi rek. Loolu rek mooy sa problème. Loolu rek yow problème mu sas nga am. Problème mu sas rek. Waxuñu la nga dugg nii rek génn nii.
Di nga ma bàyyi wala doo ma bàyyi? Dama ne di nga ma bàyyi wala doo ma bàyyi?
Da ngay door sa kaw, da ngay door sa kaw.
Wax bi dafay jeex wala du jeex?
Yow booy kon xam nga kaf.
Déggoo li ma la wax, dama ne la wax bi day jeex wala du jeex.
Léegi wàcc ma ñu dem géej boo ma ñemee nañ dem géej.
Xoolal, maa la gën a bandi, maa la gën a woy. Man booy somon laa, ragaluma loolu.
Booy daf may gaañ.
Dama ne la dama bëgg wax bi jeex. Sa yaa ngi may dégg.
Si booy door ko sa goro.
Moo toole di tooñ.
Non. Booy moo ragal crime de. Dama lay rey rek mu daw. Pour moom damaa dee. Dafa tiit. Elena, lii pour lan la?
Man kay maa lay laaj lii pour lan la?
Waaw, lii maa ko wàññi ba ma denc ko, loo ci génne waat? Moom mu ko de, xaalis waa Patisen yi la. Ñoom laa ko war a verser ji. Ak ñii di jënd en gros. Ah, dangaa jàpp ne ma war am lu mel nii wala lu toll nii. Ah kay, ma yor bitik bu siiw bu ñëpp xam, ma nekk meilleur vendeur de Patisen, lii war naa ko mën a am. Ah waaye tam bu mu la jaaxal de, bu mu la jaaxal de, dencal. Nga yor jëkkër milliardaire na ko fàtte. Eh Elena, boo ci soxlaa nga wax ma, soo bëggee mën naa la ci lebal 5000 de. Dama uti weccet, utal weccet ma lebal la 5000. Dama uti weccet, dama uti weccet ñu ma lebal 5000 yi. Ah, xam nga ne du ma la lebal kat. Elena séeri jógee se madame Sène du ma la lebal, may naa la 4000. Dama uti weccet. Xanaa waxatoo dara, am sa jëkkër milliardaire mu may la 4000 lay wax di. Hélène, Elena, yii lii de pala bariso la nag. Pala bariso, pala bariso.
Ma rees ak jàmm.
Yow mami, an sa jëkkër?
Dafa dem liggéeyi.
Lan? Ñu togg lu mel ni muy liggéey. Eh, tibbal ko. Eh, xanaa sa jëkkër gaa tegal mami. Moo tax nga war koo tibbal. Ay ami, bàyyil bàyyil géej, ami bàyyil géej. Ah, yow couleur Elena da koy lekk.
Ah. Elena añu.
Maa ngi lekk.
Dimanche jongoob. Lekkal. Pàccalal ko li moom.
C'est bon.
Ah, tey daa mel ne amoo appétit de.
Maa ngi añ.
Wisal ko vinaigre.
Vinaigre.
Adja, sa ceeb bi neex na de, neex na torop.
Merci, na rees ak jàmm.
Waa kër gi nag, tey dama leen fas yéene gërëm yéen ñépp. Commencer par Badiane, di la gërëm te delluwaat di yeesal sama balu àq ci yow, ndax ci li jotoon am suñu diggante, ndax dama cee jële kersa.
Fàtte na ko ba nga ko pëtëmee la ko fàtte. Ki koy fàtte.
Elena, seytaane moo bari doole rek, waaye jàppalu ma la dara, àdduna amul solo. Ab jaam day jéggale, loolu fàtte naa ko bu yàgg, àdduna teraangay kese la.
Mami sama taaw bu jigéen. Vraiment di xale bu baax.
Xam nga kii li tubaab bi naan le plus impoli moo nekk nii. Nit ko yaru nga nii, xale bu yaru bu baax.
Sama caat mu lakkale. Ami moom nga xam ne moo gën a sob ci kër gi. Elle est adorable, macha Allah.
Ayda surum la. Eh, da ngay bañ Ayda surum la.
Sans oublier Ngor ak Duudu. Ñooñu dama leen def ci sama xol. Te xam naa ne it c'est réciproque. Ba ci Madior, sans oublier Pathé. Moom dootul sama xarit. Léegi mën naa wax ni sama frère la, sama complice la.
Jërëjëf.
Su ma paree ci loolu yëpp, jubal ci sama xarit.
Bu ma gërëm ci kanamu xale yi. Dimbali maa la ko ñaan rek. Waaye bàyyi ba nu wér rek, dimbali ma rek.
Adja laa waxal.
Oui.
Adja, ma lay ne mention spéciale à toi. Nga nangu nekk yaay ju baax, nangu uuf ñépp. Tey bu ma amee place bi ma am fii ci kër gi, vraiment bokk nga ci. Ndax bu la neexoon ma ñëw nga bañ. Soo bañoon sa jëkkër mujj la topp. Nga jàngal ma lu bari, ma nangu nekk élève yi tamit nangoo jàng. Vraiment, je t'en serai reconnaissante. Di la ñaanal, di la gërëm. Mënuma wax nag, su ma waxee vraiment day doy waar. Léegi bu loolu lépp weesoo nag, dama fas yéene dellu France, vaquer ci samay occupation. Cirque bi nga def sànq ci buntu kër gi, di tëbaki dal, sol sa yu dang yi mel ni Michael Jackson bu dellu si, daf ma yëngal. Loolu taxul sama position changé. Fi ma toogoon laa toog ba tey. Man awma problème nga feccal ma wala nga wëyal ma. Xam nga lan moo ma nakka di sama xol bi? Fen yi nga may fen. Sëy bu demee ba fen taxaw ci, na ku ne doxi soxlaam te xam ne diggante boobu du dem, jeex na.
Moom rek, boo gisee problème yi am yépp, sama ñaari doom yi, Ngóor ak Duudu ak Maajoor, jaas ji ñu fi doon tudd fan yii yépp, ndekete ñoom ñoo ko jaay.
Jaay sabre bi?
Jaay jaas ji. Ba ñu jaayee saabar ba, ci lañ jël xaalis saabar boobu, nar koo yàq. Coow la bari loolu reefaan. Ku ne wax te coow jugul ko ne. Ma ne leen andi leen xaalis bi, ma génne leen ci sarax. Lii la de, lii rek la.
Jogay seen.
Léegi ñoom biñ jëlee kii, biñ jëlee xaalis bi téye ko, ci laa ne léegi kon jox leen ma sama wàll. Ci la ma joxe sama wàll, ma denc ko fii ci valise bi fii. Fii, xëccal foofu, foofu laa ko denc.
Yow Jogay seen koo yab wala sa xel mi ngay foowe? Yow Jogay xaal sabre boobu bi mu fi réeree, lekkoo naanoo nelawoo, yàkkal ma sama ay nelaw ba maa la doon dalal. Tey xaalisu sabre boobu war na taxaw yow sa ngor aju ca kaw. Yow Jogay nag bettati nga ma nag. Danga xiif, danga mar, danga rafle.
Ah ah. Déedéet.
Looy doyee xaalis boo liggéeyul?
Elena, da nga bëgg ma wax la dëgg, dinaa la wax dëgg te Yàlla tax. Ndax say dëgg wala te dëgg nga bëgg. Fecc mi ma doon fecc fecc, man mënoon naa fecc Baara Mbay, mais comme tubaab nga moo tax man di la Michael Jackson. Te kër parti seen gi buñ ko miiraasee man la laa ci am pantere du ma ko fi am. Man woon naa jël xaalis boobu de dem village daal dafay tabax kër ñu mën faa nekk, ndax ngóor mi sama doom la te yow sama soxna nga.
Xam nga lu ma lay yëgal, man bu ma tudd ci boobu xaalis de, bul ma tudd ci boobu xaalis. Soo buggee loo yoree ngóor, préparer avenir am, bëggat kër goo tabax, dugal ma ci ma toog sëyal la. Loolu fii lay jóge, sa ñaari loxo yi ñoo koy liggéey.
Wax waaw, ñi dañuy wax rek, man maa ngi liggéey mais dañuy wax rek. Kii fi nekk.
Yow de tey nag moom xoola da nga kiifal, man amatuma lu ma wax ak yow, xamatuma ci yow dara. Waaye problème bii bala maa génn kër gi dinaa ko régler ba mu ne kocc. Lii dina set wecc sax ma door a wane gannaaw.
Est-ce que xam ngeen lu tax ma wóolu leen? Yéen a ngi ci guddi gu bët setagul. Mu bëggoon na xaalisu saabu bi ngeen dajale ko ci ni mu gën a gaaw a jox ma ko ma delloo ko Réfane. Tooñ ngeen waa Réfane de, te waa dëkk bii yëpp xajuñ seen kaw, surtout yéen gone yi. Lii may wax ni du pour man de. Yéen ñi la bëgg dimbali, da ngeen toll seen buntu àdduna. Su ma leen seetaanee di ngeen lor. Sama sëy ngi bëgg a tas. Te nee naa leen xaalis bi képp ku ci lekk di nga ko gis, ndax xaalis bi lewul. Xaalis bu lewul nag moo caasayam, buy tàkk du taxaw. Yow mos nga dugg ci prison waaw wala déet? Yow moom boo mënuloo ndox deewoo bu yàgg. Maa joor yow li la may sax mooy dangaa nay nay rek la sufe. Ma bëgg ngeen génn xaalis bi ci ni mu gën a gaawee. Yéen lay dimbali de, su ma leen seetaanee.
Père, ma laaj la, xaalis bi la joxoon si salle bi pour nga def sarax, xanaa defoo ko?
Voilà, moom la Elena gis.
Mbaa sarax nga ko?
Nu ma koy saraxe? Loolu indi problème bi.
Léegi yow xaalis boo waroon génnee sarax ko, loo siy denc bañ koy gis?
Fa laay saraxe? Fa laay saraxe? Si biir salle bi laay saraxe. Ah, moom la gis ba coow yu bari.
An diin bébé Jogoy.
Yow moom toujours bu ñuy wax waxu majeur rek ngay wax waxu mineur. Ba kañ? Lu ci yoonu bébé Jogoy?
Papa, fi mu toll nii dajalewaat xaalis bi mooy metti.
Bu leen dugal seen bopp, loolu du wax de, loolu du solution de.
Jël naa ci 18 millions jox ko sama producteur bi mu ma ci tabaxal studio.
Waa Ngor.
Yow Ngor Ngor, damay doon gëj si ay di jug def lu la neex.
looy de studio photographe.
Yow la kan yow Ngor? Yow yaa ñu moom.
18 millions nga génne ko. Mais Ngor yow. Tu te prends pour qui?
Fan nga jëlee xaalis boo tabaxee studio?
Ah, 18 millions pour lan?
looy wax waa
Eh, génne xëy yow Ngor yow.
Da nga dul xalaat.
Eh, même sama jàmm laa wax yow. Yow waroo wax yow.
Bu leen ma lekk laa la wax. Gis nga man sabre bi, histoire bi ma ciy dugg. Tabax studio génn samay
Bu ñu sonal ak studio, yow sa intérêt rek
moo la gën a bëgg a tekki foofu yow.
Yow di dafa yabaate booy bi.
Yow yaay nit ku bon.
Ñii dañoo amul
xam. Yow moom man nga foo toog ak say nawle rek gën faa tuuti. Ngor kañ ngay jël pee? Toujours ndaare, toujours ndaare ba kañ? Saa yoo toogee say morom gis nga nii la rek, nii rek, nii lañ lay def de. Di la awti awee ak ñii di la ngale ngale tañ say nawle. Ngor kañ nga may sagal?
Sagal la daa mën a weesu may la téléphone jox la ci 50 000.
Oh. Kii Ngor kon yow jaas jaas.
Xaalisu sabre bi la.
Oy yaay. Loolu nag bu ngeen ma may xaalis du ngeen wax sabre la. Su may jël ma jël, su may su may suur ma wax suur naa. Du ma defe ni wii la YouTube moo fay.
YouTube fayul.
Man waaye dinaa nii rek nii nii nii. Yéen daal fexe ngeen bu dugal ma ci ay diil nii rek. Man ma ne gone ci seen biir nag. Dégradé seen bàyyi ma ñàkk fayda toog ci seen biir. Ngeen def yi ñàkk fayda bu ma ci ànd ak yéen. Man kan la kañ laa perte poids nii man kañ? Du tuutal ngeen ma nag. Seen bàyyi ñàkk na fayda tey.
Voilà, nañ kalaate. Nañ kalaate. Nañ kalaate Paate Seen yëg ko génn leen kër gi yéen ñëpp. Yow rek laa yërëm ndax sa baay amul kër. Yow bu ñu la génne da ngay looy looy jooy. Ah? Looy jooy.
Ma bett dëgg. Yéen a tàngal sama xol bi. Yéen doo leen am sax loo leen di rus. Yow Duudu, yow moom sa ñàkk jom tey la may doog a leer. Yow looy daw bay daanu? Duudu, yow dangaa xiif wala dangaa refle si biir kër gi? Yow Duudu, dañ la xañ dara. Li nga bëgg yépp ñu ngi la koy defal. Ah? Yow sàcc jaral la nga dem tëdd si kaso bu tàng bële. Ak yooyu. Ndax lan? Yow ngóor, yow moom juddoogoo sax bëgg Dembo Njaay lañ la xaraf. Ah? Yu mel nii nga siy dugg. Yow Maajoor, yow yaa yey bañ maa xool. Yow ngay mag si xale yi. Yu mel nii ñu waroon koo def nga génne leen si. Ah? Dur nga leen si entraîné. Yow ku ma bett nga. Yow jóge yow. Yow nga xamante ne yaay kilifa xale yi.
Ah madame.
Yow coow bi nga fi wax yépp, saabu bi réer fi nga daanu di crise, di yuuxu, di coow, di tëb di dal. Ndekete yow dil bi setoo si.
Yéen itam madame.
Yow jóge yow lii nga ñuy yàqalee tey. Yow dara bañaluñ la ko si biir kër gi. Muy man di Paate Seen. La ngeen di daw bay daanu.
Ah Adja Adja Adja. Lu ëpp nag tuuru. Tuuru sur tuuru. Li ngay xaste nii yëpp yaa ma koy adressé la ma nangu rek. Waaye li nga may xase Elena xase na ma ko bu noppi. Bu ndox tuuru an bàq ci des. Noonu ut solution moo gën yenn yi.
Gis nga lenn rek moo fi solution bi. Génne leen xaalis bi teg ko fii.
Voilà, léegi nag ku lekk na raxasu.
Na lépp génn.
Ku lekk na raxasu.
Ñu jëliwaat saabu bi delloo ko Réfane. Loolu de laa fi gis. Jug leen na xaalis bi génn.
Nee na ngeen jug.
Duudu yow laay waxal, jug leen. Maajoor, Ngóor, jug leen. Jogay acca na lépp génn.
Père, ñu dem.
Ah non, yéen la wax.
Kañ dem?
Jiitul du yaay seen baay, yaa ci dugg.
Ah wallaay sarax laa doon génne rek. Bul tudd sama tur ci complice boobu.
Non man Jogoy yow doo am sax looy bañ.
Ko Adja ni mu guuxal tey moom doy na waar de. Xool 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 ak li mu lekk yëpp feeñ ci yaram yi sax. Xool mu mel ni pain baguette kii da ko jël turandoo bi. Ngeen baal ñu de.
35 millions. 35 millions yoo xam ne dugaloo leen ko si dara lu am fayda. Ay blow fii, puukare, studio, sañse yu ñàkk fayda. Yéen doo leen sax rus. Bu leen si dara bett de. Xaalisu sàcc moom dara du si barkeel. Dara. Ginnaaw nag ji fi tollu na fii. Man beneen pexe rek laa gis. Paate Seen bu ñëwee li muy réglé dina ko réglé. Yéen xam ngeen kuy Paate Seen. Tey moom gis naa ñuy génn kër gi.
Adja, bët du yenn waaye xam na li bopp attan. Paate Seen nag xam nga ko, te ñoom ñii ñëpp ku ci nekk xam nga li Paate di daj ci kër gi ak ni mu nekkee gor.
Dëgg la.
Yow dëggloo ma la sama wax.
Ah.
Dégg nga li ma la wax?
Ah.
Lenn rek moo fi mën a am. Paate bu yégee lii day lijjanti 35 millions mottali xaalis bi jéem a jëliwaat sabre bi. Te nag jamono ji ku ñu fëgg ci nelaw ne la génneel 35 millions yombut ci kenn. Ñoom ñi nga xam ne nag ñoo ko sàcc lekk ko, kenn du leen bàyyi mu rees ci seen biir yi. Xaalis bi di ngeen ko gokki ci nii wala ci nale, di ngeen ko génnee nag. Yow Duudu, bu ma xulli ay bët, yow da nga teg nit ñi gàcc, xool ko gémmiñam ne tomb i, tu n'as même pas honte. Yow ngóor, yow bu ma paree danaa gën a wax ak yow boppam ne spaghetti, te di nga wotu ji fa laay njëkkee ak yow. Madior, toi tu ne me regardes même pas. Yow yaay gàcc en personne.
Man moom xam naa ne magnétiquement j'ai deux problèmes offrir. Premier problème bi xaalis bi ngeen di wax. Man sama deuxième problème li ma gën a ñor mooy Elena mi taxaw samay kanami nawle, sama kanami doom di ma ñaan baat. Mais loolu c'est honte. Ah am naa nag beneen solution. Solution bi fi nekk lenn kese la pour gàcce gi jeex ci kër gi, dinañ ba set wecc. Paate Seen yor na oto, Adja yor na oto, nañu wàññi teer oto yi faj ci suñuy problème, kenn bañ ñoo xamal dara.
Ñëw nga nag.
Yow Jogay, yow nag ndeke dof dof lu woo de, dangaa dof. Ñun nag ñoo juum.
Ñun ñi dëkk ak yow, ndax sa ñaari peru bët yi ku ko fixé bu baax xam ne dof nga.
Ma kii marchandise yi si boutique bi si ñaata la toll?
Ñoom nekkuñ ci ay débat marchandise, waxuñu loolu. Ñi amuñu kii, amuñu góobu jaay ay marchandise. Dama ne nan jaay sooy oto yi bàyyi fay ko bor bi. Man sama marchandise mais matatul 1000 francs. Jokkee ree jeex na. Dégg nga li ma la wax? Quand même, t'es coupable. Adja, man dafa am benn proposition boo xam ne bu ma la bëgg a expliquer mooy.
Jogay na doy.
Léegi naa léegi il gronde de.
Merci.
Bonjour. Madame Diop. Na nga def?
Ça va, ça va, ma chérie, ça va.
C'est la maman de Adja.
Enfin, enfin.
Depuis lors de da ngeen doon déggante rek.
Waaw, waay.
Diop ngi doon déggante. Na nga def?
Vous êtes toute belle, ma chérie.
Merci beaucoup, c'est gentil.
Vous êtes toute belle.
Merci. Naka waa Somone?
Vous allez bien?
Ça va bien.
Ça va, Dieu merci.
Bien, merci.
Et le voyage, j'espère que vous n'êtes pas très fatigué.
Ah, la chaleur, il fait excessivement chaud. Oh.
Mais nous n'avons pas le choix, on fait avec.
On fait avec, ouais, bien sûr.
Ça, c'est son oncle Diogoye.
C'est l'oncle.
Ouais.
Diogoye.
Seen caabi dafa Enchanté.
Bien, bien, seen. Seen. Vous aussi, vous êtes trop beau. Avec vous, ça va, ça va.
Bismillah, dalal ak jàmm, fii sa kër la.
Ok.
Yeggal si biir.
Merci, merci ma chérie, merci beaucoup.
Kii Bariso.
Jogoy, Jogoy, maa la ko ñaan, dañu am gan. Lépp loo jàpp teg ko ci suuf, ñu dalal ko ba mu jikko bañ a feeñ. Gan yomb naa muñoon, loolu moom man maa la ko ñaan.
Adja, gis nga ni nga ma feree nii, ni nga ma feree nii, génn woon ma kër gi sax moo tax. Non, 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 ak segul nga commencé présenter sama jikko mel ma noonu.
Jogoy, maag yow xamante ne.
Du ma wax tout sauf ça pour dugg fii di tegal di wax ay wax yi.
Waa demal waxtaan.
Du ma wax, c'est sûr, dootuma wax de. Parfaitement raison. I pour ay dugg fii di dugg fii palaat na.
Baax na.
Mami, añ bi neex na. Vraiment añ bi neex na.
Merci beaucoup. Rees ak jàmm.
Je profite de l'occasion pour remercier leen yéen ñëpp. Remercier mami parce que depuis ma ñëw fii ba tey mami noppaluwul benn yoon. Mi ngi daw Safa ak Marwa, minute bu nekk mu ñëw ne ma maman.
Looloo ko war.
Te yow nag Adja bàyyi woo ci dara.
Jërëjëf madame Diop. Doguma la sax. Gis nga kër gi teraanga ji fi ne. Lii ci sunuy maam la. Wàcc ba ci bayti seen ba ci paate mi. Gis nga kër gii. Ah, maanaam lii mosu fee gëj. Ku fi yenn ku ne nag di nga woo say mbokk. Nga am xel nag moo la ciy génne. Mais Bariso moom ku baax la. Kii, je le remercie bien un gros mot. Il est gentil.
Merci madame Diop, vraiment ñun ñii ñoo lay remercier ci éducation bu baax bi nga jox Bariso. Macha Allah, ku baax la te rëccuwuñu la moo tax ñu may ko suñu doom. Ku am yar la ak teggin, jox ñu cër lool. Kër gi nag doo ko fi sax dégg, bu liggéeyee ba wàcc mi ngi ci kaw toog. Vraiment yal na ko Yàlla defal jàmm mook soxnaam si.
Amin, amin, amin. Je pense que c'est moi qui profite de l'occasion parce que c'est pas évident déjà nga nekk ci kër gi ak ñëpp yaatal la. Donc je pense que j'ai jamais eu de problème ak qui que ce soit. Bon, et j'en profite pour remercier ñëpp ku ci nekk daal parce que vraiment c'est une famille extraordinaire. Aussi pour en même temps remercier sama jabar parce que moom jàmbaar la quoi, sama xarit la. Elle s'occupe très bien de moi. Ah, nga yokk ñu ay ñaan rek incha Allah.
Ma den leen ñaanaat benn affaire rek laa leen bëggoon ñaan aussi, ndax ñun dañu am aaday ku takk jabar day ñëw wàcc ci néegu goroom bañ defal ko suñuy aada ak suñuy yooyu. Buñ ko defee pare mu ñëw, du fa yàgg, une semaine rek la fay am.
Loolu maa ngi xaar Adja validé ko rek mbaa ma joxe coup de fil.
Madame Diop, loolu moom bu si am sax benn xel ñaar, parce que mami moom seen jabar la. Waaw, amul benn problème.
Gis nga bu ma déggaatee sa gémmiñ gi, divorce bi lay validé.
Ana sama goro.
Ah, merci beaucoup.
Diop, Diop, Diop.
Waaw, seen.
Diop. Alhamdulilah.
Seen.
Sama Adja, waaw, wàcc naa waaw.
La wax tey.
Elena, Jogoy.
Pathé.
Bariso, comment vas-tu? Yaa ngi ak sa yaay?
Ça va, non?
Ma chérie, ça va?
Ma daal maa ngi fii rek.
Je vous présente un goro vraiment talentueux, élégance. Ah, c'est mon frère Pathé Sène.
Il a bac plus 10 et parle français.
Xam naa mi ngi lay retaan loo rek.
Vraiment sacré Jogay.
Pathé, maa ngi ñëw defaral la añ.
D'accord.
Ok. Madame Diop. Añal ba suur. Fi moom sa kër la.
Ay yow, man toog naa mami togg rek lay def.
Ah, doom ja ndey ja nag.
Ah oui, ma ne ko ah oui. Sa jëkkër ji may ko salade, dafa ko pain de lapin. Daa bëgg affaire animaux. Xam naa ne moom, xam naa ne nag Pathé Sène nag dëgg Yàlla Pathé xanaa li nga may laaj, li nga may wax war naa rëy de. Dafa na sa Seex nga ma bëgg a def de. Minute bu ne kaay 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 kaay, maa ngi nii, maa ngi waxal.
Waaw petit frère.
Waaw.
Yow loo bokk ak Cheikh Anta Diop? Maanaam xanaa yow génie nga.
Luy génie?
Génie muy boroom xam-xam yu kawe yooyu nga xam ni.
Eh waaye Pathé Sène, réew mi ku ma fi ëpp xam-xam man. Ah, li ma nekkee yow moo tax nga yow mun daal c'est dëkk ak star daal.
Non, léegi man sama problème mooy nan nga def ba Elena baal la raxasu ci ba set wicc si coow li. Te démb ci guddi fii Michael Jackson nga, Boney M, disco, funky, merengue.
Funa naa nag da nga ko fàtte waaw.
Funana lépp def nga ko fii. Ñëpp wax Elena taxaw fi mu taxaw, matt fi mu matt, def ko jikko yi bambara. Ñu xëy mu mel du woon moom.
Boobu doomu béetir la ko seexal. Doomu béetir seen loo andi ma wecc la. Xam nga lu ma la bëgg a xamal. Gis nga mbëggeel dëgg ko lal. Dama ko wax dëgg.
Ban dëgg?
Dëgg ji mooy sama alal ji fa laa ko jële, moom laa ko wax mu jeex tàkk.
15 millions.
Waaw.
Kon yow mënu woon commencer foofu, moo gën li nga fi def yëpp mu baal la benn yoon.
Yow solution ak problème ban mooy jiitu? Problème ba pare solution soog a am. Wala jàngo géographie.
Waaw léegi fan nga jëlee 15 millions yi?
Way yow. Waa Pathé Sène, yow da nga maa xeeb. Yoruma magasin di jaay man. Joxe ma dépasse, fayu ma courant, doxaanu ma di condamné. Waa Pathé du ma am.
Versé au Patisen.
Xanaa du ma am bénéfice wala damay liggéey di dóor Pathé Sène noonu rek. Xanaa man du ma am bénéfice. Beneen question maa ngi koy xaar. Fi mu nekk bu problème naa la problème.
Alors Bariso, naka sa première journée au bureau?
Ouais, ça va, hein, ça s'est super bien passé. J'en profite d'ailleurs pour remercier monsieur Sène.
Non, pas de monsieur entre nous, Bariso.
Non, mais j'y tenais quand même parce que je sais que c'est pas chose facile. En tout cas, merci pour cette opportunité.
Bariso, na ko ni nga bëgg a jàppe sa àdduna yomb na de. Yomb na trop. Remerciement, remerciement. Man ku ñuy takkal médaille. Koy góorgóorlu. Eh, un peu de jom. Man nag dama lay conseiller. Gis nga bu weer bi deewee.
Bu weer bi deewee lan?
Pathé may ma ma rey weer wi.
Doo ko fi reyee.
Da nga xam lu ma bëgg wax.
Xam naa li nga bëgg a wax.
Fa la lay wax.
Mu participer nga ko bëgg a laaj. Pour muy joxe si kër gi. Yow Moussa la laaj dara. Moussa laaj sa doom dara. Bi nga nekkee ci kër gi ba tey joxe, je t'ai jamais rien demandé. Jamais. Un franc musuma ko laaj ci biir kër gi. Bi nga jógee Réfane ak sa caay ak sa ëmb yaag sa doom ngeen yegg si fii ba tey, est-ce que mos naa la laaj dërëm? Alors pourquoi tu veux l'emmerder di ko laaj xaalis boo xamante ne du sa cër? Jël nga fi sa boutique nga daaneel ko. Kii moo la dimbali yóbbu la Patisen ñu lijjanti la. Tu as foutu ta boutique en l'air, ñu financé waat la nga am xaalis bu dul jeex, yaa ngi dawal sa oto. Dërëm mosuma ko laaj ci biir kër gi. Tu la fermes. J'en ai marre là.
Li jéggi na dayoo de. Ma ne ko jéggi na dayoo. Am aja am. Mënuma tiit lekk wër na Yàlla am. Am baal leen ma ko. Am. Ba pare wutal ma pat rek ba fi mu ne. Ci gees Dilian. Gis ngeen ni Dilian day baaxul day des. Ma ko man de guléet ma tiit ba damay tiit sax di ree ngeen defe na def.
Ami, sa shopping tay bi ça s'est bien passé. Jarul nga may tontu, am naa sama réponse.
Ma ne ko mbaa loolu ngeen wax du fitna.
Jogoy,
Jogoy, yow lay waxal.
Parce que man foogoon naa ci sa dund dootoo waxateeg man. Yow li ma toroxal fii ci sama kanamu nawle yëpp, xale yi toog mag ñu nga di ma yuuxu, di ma humilier, ma man ni gone gu ndaw ci sa kanam. Ah, da ngaa yeewu nekk en forme na da ngay ñëw pour baabaat ma. Ah, man du ma ñooñu de. Li ne ci bayti moo ne ci man, damay bañ ba xëy di dee. Parce que li ma def nii ren woon ma sax moo gënal di yuuxu bay dóor taabal ji.
Waa léegi xalaat nga ci Barizo moom ak mami bu ñu toogee ni nga koy toroxalee ci kanamu ñëpp, moom góor la moom tamit.
Barizo daf maa gën.
Déedéet, moo taxit waroo ko ko def.
Lan laa ko def? Da ngaa xamoon fan laa jëm.
Li may waxatee ngi nii.
Waay.
Léegi jeex na. C'est vrai que bi may wax ëppal naa, jéggi naa dayo, ok, mais moom tamit bàyyi ko tout tranquille léegi.
Man na ko bokkul ak man dara daal.
Jooy, loolu taxuma ñëw. Xam nga expliquer la, yow xam nga ne saa yu ma amee problème yu mel nii damay ñëw toog waxtaan ak yow, yaay sama rakk. Yuuxu yi mu doon yuuxu fii, damaa dem, j'ai perdu la tête. Lépp ak Adja Fall dafa ne daf may bàyyi sama diggante ak moom mu yem fii. Instant yi nag loolu moo ma jaaxal, moo ma teree nelaw, xaw ma lu may xalaat, xaw ma lu may def. Bugguma ko ñàkk, dama ko bëgg sincèrement ñaareel.
Lu ma waral loolu?
Démb dama ànd ak moom ñu dem Kids pour petit papa def ay jeux affaire yooyu. Ñu yegsee ñu daje ak sa caat bu jigéen.
Kan?
Ami.
Ami moo tax la mii Adja yëg na ko. Eh, wax na ko de. Ami wax na ko ko.
Non, waxu ko, waxu ko. Bu ko waxoon Adja dina ko yëg te dina réagir.
Paate, xamoo sa caat day wax.
Kenn kay ni ma gisee seen réaction moo ko yëg, loolu laa ragal mooy mami.
Du fen kat kooku.
Waaw.
Ami kay ami laa tiit.
D'accord, mais problème bi li ma njëkk a sonal gën maa yitteel mooy Jogay, bugguma Adja Fall rëcc ma.
Paate, danga may baal. Paate Sène, loo xam-xam sa bopp, man sa rakk maa la gën a xam yow yaay kan, ndax maak yow ñu bokk benn baay. Paate Sène, sa bopp bi bopp bu ndaw la te nooy, attanul ñaari jabar de. Yow doo góoru ñaari jabar, il faut comprendre ça. Te maanaam amoo daraja jooju sax nekkul ci yow. Doo baytiir. Baytiir nu mu daan def? Ñaari soxna la yor, sama yaay sa yaay, ba pare di leen ping pong, gën ci bëgg sama yaay nag.
Jogay, man taluma fo ak ay reetaan.
Ah, ping pong fo la.
Caaxaanuma laa wax, soyons sérieux waaye man dama lay wax sama problème bopp. Adja Fall ak may rëcc te bëgguma mu rëcc ma. Bu demee ba ne leen nañ def pause, nañ break, loolu jigéen bu la ko waxee xamal ne boo moytuwul nga ñàkk ko. Te man yow xam nga ne du ma fo, du ma caaxaankat, dugguma si jigéen ci ay fla fla, dama ko nopp moo tax ma dugg si.
Dama lay conseiller foofu tuuti. Waaye yaa ma bëggul, waaye man dama laa bëgg. Lenn li ma lay conseiller lenn la. Gis nga Adja Fall mi nga bëgg a takk deuxième femme, dama bëgg nga xoolal ko bu baax, ndax sëy du caaxaan. Mën naa ñëw ci sa biir kër tas sa njaboot, yàq sa diggante ak sa jabar. Te sa jabar référence la de ba nga koy takk. Paate, ñett xamuñu waaye ñaar xam nañ. Am na loo xam ne kenn du ko nettali. Gor nga yor, or du përëm de. Bés si tey ji dama cee am ñaari émotion. Benn bi mooy li ngeen fi wax lépp da ngeen ko wax ci Paate te muy dëgg ci moom. Ñaareel bi, bés bi li muy rëy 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 da ngeen a tëb borom te borom a ngi taxaw. Bés bi bésub Adja la. Bés bi Adja ko moom. Adja ñoom moom sax laay wax ñun. Adja moom Paate moom ma. Xam nga fu góor ñi rewantee moo tax paase Paate bàyyi leen fi dem. Adja bés bi sa bés la, yaa ko moom. Bu rëyee sa bés la, bu rëyul sa bés la. Heureusement sax bés bi daa rëy, yaay borom. Daaw laa ne ko woon Adja national, waaye ren dama ci boole général, mooy Adja général national.
Mais nag booy da nga koy xoolee.
Waaye yow Paate xool ko moom daa mën a seetlu nit, daf may seetlu yow itam. Bu loolu weesoo, yow mi di bari soo, ah, sa bésub goro la. Bu fekkee yor nga cadeau, ñëwal tàmbali teg. Bu fekkee yoroo cadeau nag, ñoo xam ne comme c'est d'habitude rek.
Mi ngi si kaw, dina ko andi après. Dina ko andi, dina ko andi.
Buy déggal duur di ko suturaal.
Lii ma tey kay.
Sañse fecckatu tama nga fi sañse. Man bàyyi ma may la loolu rek.
Waalo waalo yee waalo waalo yee waalo tooy na yee waalo tooy na.
Moom am feccam da ci boole caay caay xool rek. Tukulóor Ali Racine kaa ñu dem Podor ne Adja ko gongo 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 gongo. Ndeysaan li neex na. Yàlla yàlla dal jàmm. Kon ñu jublu ci ngato yi.
Wax dëgg yàlla.
Voilà.
Maa ngi leen di remercier.
Jërëjëf.
J'ai pas les mots pour décrire vraiment émotion bi ma yor ak contenté bi ma àndal. Du ma ne sax bett ngeen ma ndax tàmmal ngeen ma ko. J'ai vraiment pas les mots pour vous remercier, mais je dis juste merci beaucoup. Waaw.
Pathé, amoon looy seetlu ci Adja mi?
Si lan?
Est-ce que jàppoo ne Adja xam na ne da ngay doxaan ba pare na cell bàyyi la ci biir?
Non, mënu ko xam. Loolu pour am looy ragal, mënu ko xam.
Ah. Dee ko seetlu de. Xanaa xamoon da ngay nekk ak Adja te xamuloo ko bu baax. Adja il est très intelligent. Mën na koo xam bàyyi la ci biir. Ay bés boo kalaatee.
Eh, maa la gën a xam ne Adja elle est intelligente. Adja mële dama ko wax su may woo bu ma woo ci kanamu Adja mii. Xam na ban heure la may woo ak ban heure la may envoyé message. Sama téléphone dama koy sori.
Baax na.
Loolu moom amul benn problème.
Baax na.
Mënu ko xam.
De ko bàyyi xel de Adja mën na ko xam tamit na cell. Man xam naa ko bu baax, xam naa jikkoom réaction yi muy def nii.
Pour am loo ragal.
Ah kon
Jogoy fii maak yow ñoo ko xam kenn rek moo. Jogoy.
Paate.
Lu nga wax Adja?
Man araam man lu sama yoon sa ndoxaan. Ndoxaanu ma doxaaneeloo ma de.
Man ak yow ñoo xam ni mu demee, ñun ñoo fa ànd.
Léegi nga bëgg a wax lan? Loo bëgg a wax?
Waxoo ko dara.
Eh man doxaanu ma de. Yow yaay doxaan sa doxaan doxaanal.
Waxoo ko dara laa wax.
Eh man lu ma koy wax? Man tiigir laa yor du ma doxaan. Demal demal nga liggéey bala nga guddee fii, demal. Demal walay bu yoole de. Aya ñëw.
Ouais, enfin.
On y va.
Ok.
Jogoy, ça va?
Ok.
Booy yaa rëy wërsëg. Yow takkal la jabar, jox la néeg, utal la liggéey. Te boo demee lii nga sol sama mee la ko jëndal. Ndax man xamee naa say habillement bi ngay sëy sa fii sa yére bariwul. Lenn nag laa lay conseillé. Nga boo fayee ko loolu conseil la de, conseil rek laa lay wax de, ma lay conseil ma lay jàppale rek. Jëndal benn saako ceeb, amaana sax ceeb bi nga fi jëndal saako ceeb participer ko ci kër gi. Booy nit da ngay am jom. Waaye toog ci kër gi di lekk di naan rek bu nangu ñu lay wax yenn yi yooyu dafa ëpp. Français français avant indépendant yooyu nga ñuy làkk pour lan la ah.
Père, te nga maa ñaanal rek. Père, te nga maa ñaanal rek.
Booy jom kenn ko ñaanal nit, c'est le sang. Comme ñun séeréer niñ mel.
Waaw baax na, maa ngi dem.
Waa déggal yow booy bu ma ñàkk jom. Et puis te may ñaanal. Ak mami bëgg jëkkër rek, waaye bu xaaroon tuuti rek reefaan mën na fa am lu garaaw. Mais yàkkamti dugg ci koo xamante ni ah booy bi am appétit daa mën a koy naan ay terrain mi set. Xamatuma sama foo jëm mais booy bi. Maa la ko ñaan ngir yàlla, maa la ko ñaan bàjjen. Togg ko moom jéggal nañu la ko. Bàjjen xam nga lu ñu la sant, demal toog toogaay yaay. Ñuy yàq di la jox ngay lekk. Kaay waa ñu moom bu ci dugg te mukk ñëwal ñëwal.
Lu tax duma dokk? Dangaa bëgg ma toog ci kër gi di lekk tibbum ñaxeen. Dama cee wax ak Adja moo tax ma dugg si ci waañ wi.
Eh bul fàtte bakki jëmboo njaay fii lañ la jox na toggal nopp ceeb. Noo ko def? Transformé ko puuj paaj. Gone yaa ngi koy waxtaane de. Kaay.
Yow damaa bëgg nga dimbali ma, ndegam yow mi góor yaa mën a togg, mase maag man mii jigéen.
Léegi yow ban plat nga bëgg a togg?
Ceebu jën bu xonq laay togg.
Loo koy safale?
Jokkeer poulet laa ci bëgg a def.
Ku la bàyyi sax nga yàq fi erreur. Àndandoo ma ngi nii. Kii Adja Tomate. Ceebu jën rek. Demal demal. Tijjil. Sotti ci. Sottil. Baax na baax na. Tegal jël kuddu gi. Yëngalal. Yëngalal yëngalal yëngalal. Ok mosal. Lum saf.
Saf na de.
Validé. Boo yàkkee woo ma.
Moo ne doomu baytir seen ji wax na dëgg de. Adja Tomate bi day turum tàcc la def. Ay doomi baytir seen ji ko joxoon nag mu togg. Ca Yàlla.
Ok.
Booy yaa rëy wërsëg. Yow. Takkal la jabar. Jox la néeg. Utal la liggéey. Te boo demee lii nga sol sax ma mee la ko jëndal. Ndax man xamee naa say habillement bi ngay sëy sa fii sa yére bariwul. Lenn nag laa lay conseillé. Nga boo fayee ko loolu conseil la de, conseil rek laa lay wax de, ma lay conseil, ma lay jàppale rek. Jëndal benn saako ceeb, amaana sax ceeb bi nga fi, jëndal saako ceeb participer ko ci kër gi. Booy nit da ngay am jom. Waaye toog ci kër gi di lekk di naan rek. Bu nangu ñu lay wax yenn yi, yooyu dafa ëpp. Français français avant indépendant yooyu nga ñuy làkk pour lan la ah.
Père, te nga maa ñaanal rek. Père, te nga maa ñaanal rek.
Booy jom kenn ko ñaanal nit. C'est le sang. Comme ñun séeréer ni ñu mel.
Waaw, baax na, maa ngi dem.
Waa dégg nga. Yow booy bu ma ñàkk jom. Et puis te may ñaanal. Ak fay. Mami bëgg ci kër rek. Waaye bu xaaroon tuuti rek reefaan mën na fa am lu garaaw. Mais yàkkamti dugg ci koo xamante nii ah. Booy bi am appétit. Daa mën a koy naan ay terrain set. Xamatuma sama foo jëm. Mais booy bi. Xam nga lu ma leen bëgg xamal. Man duma seen morom, seen baay laa. Yéen a ngi dégg bu baax li ma leen wax. Maajoor fan nga jële montre bi?
Jógey danoo jaay saabar bi.
Lan?
Tubaab bi ma ko jaay sax moom may montre bi.
Coo yéen gàcceel ngeen ma. Gis nga sama dund gi dee sax moo ko gën. Biram Fay amul lu mu waxul ci yéen. Ay sàcc ngeen. Ma wedd ba tëdd. Ndekete yoo. Yéen jaay sama saabu baay. Lii mooy rey ngeen ma. Est-ce que yéen xam ngeen li ngeen def? Est-ce que xam ngeen ko?
Père Jogay 100 millions lañ ko jaayee.
Est-ce que
100 millions lañ teg si table bi. Ma ne ngóor lii duñ ko gis di ko bàyyi muy jàll ndax 100 millions mun nga ko bañ a gis ba koy dégg.
Doudou, doo fi tudd 100 000 ba pare noppi de, vous avez la parole.
Jàng nañ histoire. Maajoor bu ma nettalee ma ne ko lii ay bidaa la, lii dañ koy naxee suñu maam. Waa ji teg 100 millions liquide ñu jël ko mën ci defar suñu avenir. Pour sooy mere nga bañ a mere ngóor dara bu ko toppee dara deful dara man maa ko si dugal.
Papa, Duudu ni mu la ko waxee sax noonu la amee. Saabu bi biñ koy jaay man bañoon naa ba sonn, waaye ma ne leen lii bis bu toxee ci sama nox papa mooy ñun ñëpp daf ñu rey ñu dee benn yoon. Moom sax mun na faa jaare dee benn yoon.
Yàlla tere ay yaa ma fen.
Ndax sam papa ni mu fonkee saabu bi ak bi sama maam di gaañu coow li amoon si famille bi yëpp. Waaye papa maa ngi jégalu bu baax.
Yow koo tooñ bee kan la tooñ? Koo tooñ bee jégalu? Ah xanaa bu ngeen defoon lu garaaw sax. Xoolal yéen la ngeen di stressé wu nii, lu ngeen di stressé firi leen. Lii du Thiès kat, lii du dara. Te jaas jooju pënk bi baaxul, pënk bi baaxul, baaxul.
Yolomoon na kay.
Te daa poussière woon maa jor, yow xam nga ci dara. Dafa poussière poussière ja. Dama ko doon bañ a wax rek, waaye jaas ji petit symbole la. Waaye bu leen ko wax kenn, bu leen ko wax te yéen daal xool am leen seen dignité rek noppi.
Dëgg la, dëgg la de suñu non dañ ko doon naxee sama maam rek, dañ leen ko doon naxee.
Bu leen yow Doudou loolu day dara, loolu day dara. Mais 100 millions yi yéen a ngi moom.
Waa seddoo nañ ko ñun ñett ku nekk jël nga sa part.
Ñett ngeen ko séddoo. Oh foofu ngeen daanoo.
Non, juum ngeen, juum ngeen. Foofu da ngeen woye de. Dañ ko doon def 4 points kër corono. Ka corono. Waaw, l'est, l'ouest ak le nord ak le sud. Mais da ngeen ko def l'est ak l'ouest. Waaw, mais le nord toujours da ngeen koy fàtte rek, da ngeen koy fàtte rek. Waaye baax na, loolu moom dinañ ci waxtaanaat sax. 4 point 4 na moom. Dem leen xàppi. Duudu, na nga meloon, na nga mel noonu. Yow jaas jee tax ni nga changé jikko ak ni nga neex a deret. Yow sama fan sa la nag. Laay laay la jugal dem.
Dama montre bi mu xool ci heure.
Montre bi dafa bokk ci audience bi. Waaw, audience bi la bokk, audience bi ñu war a séddoowaat.
Damay xool heure moo tax.
Nga laaj paate seen xool ci salle bi, am na montre bi daw foofu aiguille, am na aiguille. Waaw, yow lu tax bëggoo silettement?
Dafa tàng moo tax.
Mais chemise dañ koy baraaye. Man ko sol sabadoor nii. Ay xale yoo doy waar rek. 200 million, 100 million ci biir kër Bayti Seen. Cugu cugu cug cugu cugu cugu. Laa ilaaha illallaah. Yee gane na gane ma na.